Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Asalaamaaleykum mbokk internet yi, yéen ñi faral di seetaan seen télévision Rafah TV. Tey nag ñoo ngi fi nga xamante ne moo di Touba Gare bu Ndaw. Tey ñu ñëw pour waxtaan ak ñi nga xamante ne ñooy jaaykatu gerte yi, ginnaaw bi nga xamante ne état joxe woon na prix bi ci weer yee ñu génn, ñu commencé ko ci weeru décembre bi. Tey ñu ñëw waxtaan ak ñoom ci njaay mi ak jënd bi, ñu ànd ak suñu caméraman Baye Zal kon.
Waaw, njaay ak njëndum gerte mi day, ñun moom rek la ñu xam, ci la ñuy liggéey. Waaye depuis campagne ren bii de, wax dëgg Yàlla, am ña ngi ciy jànkonte ak ay problèmes yoo xamante ni que maanaam mosuñu jànkonte ak moom. Du problème nag ak état bi taxawal na prix 305, parce que ñun ci réew mi lañ dëkk, xam nañ li ci bay. Bu ñu sañoon gerte sax di jar 400 wala mu jar 350, mais taxawal na 350. Gis nga nii, bu ngeen ñëwee nii fekk ma fii, gis nga ni maam ña ngi taxawal ay oto nii, ñun di chargé di yóbbu ci usine bi di ko jaay, di jaay 335. Mais tey fi mu toll nii, ñun bu ñu taxawalee oto nii, chargé ko 30 tonnes wala 32 tonnes, gis ngeen ni ñu koy jënde nii di teg. Bu ñu paree sotti nañ ko ci oto bi. Su ñu demee ba usine, danañ ci manqué plus de une tonne 400 wala une tonne 500. Des fois dañ ko yóbbu ba une tonne 800 ci benn oto gerte. Soo demee maanaam daanaka pour say frais génn sax problème lay doon. Des fois da koo xamante day yóbbu oto, daanaka day manqué plus de ay 150 000. Des fois nga yóbbu oto chargé ko plus de 10 millions et quelques, boo demee 100 000 nga ci am wala 150 000, parce que liñ ciy manqué yow ci sa xaalis lay wëlbatikuwaat duggaat. Loolu problème la ci liggéey bi.
Waaw, jafe-jafe yi ñu dund fii moom, jafe-jafe yi gerte gi la, ndax ñun fii Touba xamuñu lu dul jaay gerte ak jënd gerte. Liggéey boobu moo fi ëpp doole ci liggéey yi. Liggéey boobu nag dafa doon secteur boo xamante ni dafa yaatu, ñi ciy dund dafa bëri. Borom saret bi da ciy dund, mineebar bi da ciy dund, jigéen ñi dañ ciy dund, ñun ñi dañ ciy dund, ndax ñun ay machine lañ yor di décortiquer gerte gi, di ko xolli, di ko jaay. Yaa ngi dégg, fii tey jii bu doon 500 machines ñoo fi war a tàkk, 10 machines ñoo fiy tàkk. Te 10 machines yi fiy tàkk, ñooñu dañuy làmb seen poche, génn seen poche, di xolli, di ko denc ci biir magasin yi, di ko depp, parce que mënuñu ko jaay. Boo ko jaayee da ngay perte.
Parce que ren ji moom, wax dëgg Yàlla, ni ñu gisee gerte gi doxul daal, maanaam ni ñu ko mën a waxee, ndax ñun ñi nga xamante ni ñooy liggéey ci gerte gi, depuis campagne commencé ak ba léegi, vraiment doxul suñu côté, te daa mosut a demee nii. Kon nag loolu nekk na loo xamante ni ñu ngi koy jàmbat ci biir réew mi yëpp nag, surtout fii ci Touba. Jafe-jafe kay mooy comme gouvernement bi, comme li mu waxoon ci 305 yi nga xam ne moom la déclaré nañu ko jëndee gerte gi. Ñun dem nañ ba suñu biir, dem nañ ba xam ne loolu mënuñ ci gis suñu bopp, ndax boo demee tey ci àll ba tey ci nga xamante ne bi mooy marché yi, boo fa jëndee 305 ñëw bëgg koo jaay 310 fii ci Touba, da ngay am problème. Soo jëndee fii sa gerte fii 310, fay say manœuvre, jóge fii dem ba usine ba dem Njaareem, boo ñëwee pertement lay doon. Loolu daal mooy jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ jànkoonteet ba tax suñu liggéey vraiment métti na bépp côté nag. Foo ko xalaatee rek, xamal ne foofu moom doxi wu fa quoi.
Kenn ku ne xam na ne gerte ak Touba, ñi ci secteur bi ciy liggéey plus de 50 000 personnes yoo xamante ni que ñu ngi liggéey ci secteur u gerte bi. Bu dee dàgg yii nii, plus de ay 400 et quelques yoo xamante ni kenn ku ne da ngay employé plus de 100 et quelques personnes yooyu employé ci place yi, ci ay jigéen ak ay góor. Te loolu instant bi moom amul, parce que place yi fi mu toll nii tëj na, kenn liggéeyut. Parce que li waral loolu mooy ñun ay chinois lañ doon liggéeyal depuis mën naa ne la 2009 2010 bi fi nguuru Ablaye Wade di nekk la fi dugaloon chinois yi, ñu commencé di liggéey ak ñoom, di transformer gerte gi fii, di ko def kemb ak buuse ak mbojj, di leen ko jaay. Ñoom ñu koy jël di ko yóbbu bitim réew. Ñuy liggéey ci loolu, di ci investir. Ñun ñii kenn ku ne di investir, jël plus de ay millions def ko ci place, pare wëlbati ko maanaam di liggéey ak ñooñu. Léegi nag dem nañ ba état bi nga xamante ni moo ñëw, te ñun ñii di doomu dëkk bi jiite ay nit, ñu def ci lu rëy, xeex ci xeex bu metti ba lii ñëw. Bi lii ñëwee nag, ñëw na ni Chinois yi xañ na du ñu jënd gerte gi, mais ñun ba léegi loolu du suñ problème. Mais comme ñun Chinois bi, kenn ku ne xam ne jëndul woon gerte xott, gerte kemb la doon jënd. Gerte kemb gi mu doon jënd, da ci doon jënd ay mille mille tonnes. Gerte kemb gi mu doon jënd, ñan ñoo ko doon transformé ba koy jox? Loolu ñan la? Mooy ñun waa Touba ak Kaolack ak feneen ak feneen. Te yaakaar naa bu ñu waxee gerte, Touba moo ci première. Tey ñii nga gis ñu taxaw nii, ñii ñëpp boo xoolee, boo filma fii, ay minebar, ay jigéen, ay góor, ñi ñëpp bu heure bi mosaan jot pour nga am minebar wala nangam sax du yomb. Ñëpp ñu ngi xëy di liggéey, plus de ay mbooloo mu dul jeex di ci liggéey fii ci dëkk bi. Loolu nag léegi maanaam taxaw na.
Prix bi baana baana bu demee si àll bi jënd 305 def transport, bu ñëwee fii bu jaayee day perte, parce que 305 boo ko jëndee ci àll, boo ko jënd ci àll bi dañ lay jàpp. Moins de 305 dañ lay jàpp, di leen fayloo ay 600 000, 800 000. Kon loolu baana baana bi day obligé pour toog. Ñun ñii ñu doon fekk si fii nii duutuñu am gerte gi, parce que fii lañ doon fekk ñu koy jënd, di ko xool, di ko mën a jaayaat.
Gouvernement bi nag moom, li ñu interpellé ci moom mooy ñun mën na noo jënd gerte gi di ko xolli, mais lim ñu war a dimbalee, comme téye na chinois bi, moom ci boppam na tëral fixé prix boo xamante ni di ko jënd kemb wala mu jënd ko mbojj, prix boo xamante ni dafay arranger commerçant yi fii. Su ko defee ñun dinañ mën a bojj di ko jaay.
Li nga xam ne moom lañ bëggoon mooy usine bi au moins sax mu def 350 francs, ñu mën a jënd fii 310, def suñuy frais. Bu ñu demee, bu ñu ci amee même bu dee 50 000 francs sax baax na. Mais li nga xamante moom la tëral moom, vraiment wax dëgg Yàlla doxul moom. Waaw, chinois yi moom itam, comme li nga xamante moom lañ doon doxee ci nguuru mag bële passé boobu moom, wax dëgg Yàlla tane woon, ndax bi chinois yi ñëwee ci lañ gënoon a gis seen bopp. Mais fi ma waxee yow, ñun ñi taxaw ñëpp ay borom dàgg lañ, mais ren ñëpp a fay seen i machine. Fi ma waxee yow nii, léegi-léegi daan jaay kemb nga xamante ni fii laa ko wàcce woon ci place bi. Bi ma ko jaayee, dagg naa ci presque lu mat 50 000 francs yoo xamante ni daanaka ko dama benn tonne rek la la wax de, 50 000 la ko dagg. Kon yaakaar naa ne mboolem dagge yi ak mboolem jaay kemb ñëpp ñoo am problème boobu. Kon vraiment métti na ci côté boobu moom, dëgg Yàlla sonn nañ ci lool. Loolu moom vraiment moom ñu ngi ciy ñaas, ñu ngi wax gouvernement bi mu dimbale ñu, xoolaat ñu yenn situation la ñu mën a dimbale bañ mën a liggéey. Mais en tout cas fii Touba moom liggéey bi doxul moom.
Waaw, prix bi ñu wax ci xottu ji, ñun ña ngi chargé nii, oto bii ma la wan nii dama koy chargé yóbbu Sonacos. Ñun amuñ ci problème parce que ñun ña ngi liggéey, donte que maam li ñuy liggéey baaxut, mais donte que 20 000 francs wala 25 000 danañ ko am yóbbu ko suñu njaboot. Mais li toppoon suñu gannaaw di liggéey ak ñun, ñooñu buñ transformé wut gerte gi ñun def ko kembu ak buuse, ñooñu duñ liggéey, ñooñu dañoo toog. Waaw, ñoom duñ ci gis seen bopp, duñ liggéey, te ñooñu ñoo ëpp doole. Waaw, parce que ñi ciy chargé di yóbbu nii, boo ci génnee 50 personnes, 100 personnes mënu koo passé. Lu 50 000 personnes doon liggéey nag, boo demee ba wàññee ko ba mu def 100 personnes wala 200 personnes, kon loolu moo tax ñuy wax. Waaw, moo tax dafa metti ci ñi nga xamante ni que ñoo fiite ci côté boobu noonu. Waaw, dafa metti ci ñoom trop, ñi nga xam ne ñoo fiite ci côté boobu noonu. Fi mu toll nii metti na ci ñoom, metti goo xamante ni que kenn xamul fu mu toll. Ñu bëgg nag état bu Sénégal, waxuñ na Chinois yi ñëw, mais nañu fexe ba nga xamante ni que maanaam usine bi mën a jënd ay prix yoo xamante ni que maanaam ñun ñi nga xamante ni ñoo doon liggéey ci secteur boobu noonu danañ mën a xolli gerte gi, transformé ko, yóbbu ko usine, ñu net jaay ko foofu noonu. Bu ko defee ñi toppoon suñu gannaaw ñu net doon liggéey ci secteur bi ñëpp danañ mën a liggéey. Loolu mooy suñu yitte.
Moom même bu arrêté chinois yi, moom gouvernement bi comme tere nañu lee, moom na jël ay engagement am jënd gerte gi. Parce que gisuñu ko jënd gerte gi. Moom bu jëlee ay engagement am jënd gerte gi, bu boobaa bu tëralee prix boo xamante ni ñun commerçant yi dinañ ci gis suñu bopp, dinañ ko mën a jaay. Bu boobaa kemb gi lamb feeg yooyu ak buusa beeg yooyu ak mbojj sol bi, bu boobaa du dul lamb. Mais da ngay bojj ba pare doo gis koo jaay, da ngay def obligé posone de denc ci magasin yi. Te loolu wax dëgg Yàlla doxalut liggéey bi, parce que bu fekkee yow wenn saan nga yor, boo ko sànnee, boo sànnee, boo demee day bëgg boo ñëwaatee nga yoraat ko. Léegi nag boo ko yoree sànni wenn saan ñëw denc ko, bu ñëwaatee doo mën a liggéey, loolu amul njariñ. Kon moom li ñu koy ñaan mooy mu jëndal ñu kemb gi wala mu jënd mbojj sol te jënd ko prix bu baax, ñu man di ko jënd di ko jaay. Comme chinois bi moom arrêté nañ ko, taxaw na, loolu moom mën na nekk, waaw, du am benn problème.
Kon nag ñoo ngi ñaan ci gouvernement bi nañu dimbale ñu ren moom. Wax dëgg Yàlla, ko waxal dëgg rek te Yàlla tax, gisuñu suñu bopp ci campagne bi. Wallaay laa sim, gisuñu suñu bopp. Bu ñu sañoon nag mu dimbale ñu, lu ñu mën a am ci marché yi, naxante ba baykat yi jaay ñu am ko, dikk ci marché bi am ci suñu luñ tuut tuut di ci suturlu. Loolu daal lañ bëgg mu dimbale ñu ci gerte. Te nag mu bàyyi ni suñu waay nag mu ñëw ndax mën ci am dara, ñu gis suñu bopp.
Dañu wàññi jàpp.
Te ñu bàyyi wàññi jàpp, ndax police daal fii ne moom ak ñoom dañoo sonal lool nag moom, wax dëgg Yàlla dañoo sonal, ndax dañuy jàpp. Xam nga jigéen yeewu ca 4 heures du matin dem ci àll, nga ne ko force da nga fay 61, bu fayee transport amatu ca dara. Ak lekkam ak naanam doo am dara. Kon nag ñoo ngi sàkk ci gouvernement bi nañu dimbale te Yàlla tax.
C'est que ni Wolof Njaay di wax rek, ku amul ndey namp maam. Ni ñuy def mooy nañu dimbale chinois bi ñëw, wa illaa mu ñëw taxawal prix boo xamante ne bi 350 ko jënd ci usine ba, ñu mën a jënd ñun fii pour frais, pour dem pour jaay ko. Bu lu mënut a nekk doxul, rawatina borom dàgga yi. Bi ñu ma ci dolli mooy wàllu jigéen ñi nga xam ne dañaan liggéey fii ci Touba, dañoo am problème, ndax jigéen ñi dañaan ñëw ci dàgga yi dem di fa lay, ñu leen fay saako 600, loolu taxaw na. En même temps dañ daan dem ci biir marché bi, njaati gi di leen jox ay xaalis, ñëw di jënd, di ñëw fi di détaillé. Jigéen ñi fi ne bu ñu xëyee, kenn ko da ngay ñëw toog jël sa paan wala sa saako toog, amuloo liggéey. Koo laaj xaalis mu ne du ma la jox xaalis parce que boo liggéey da ngay perte. Mu nekk dund bu metti boo xamante ni vraiment jigéen ñi tey am na ci ñoo xamante ni tey boo leen laajoon tey wala asim léegi lañ dem.
Te ñun maanaam kemb gi nga xamante ni moom la wax ni moom la bëgg a jënd, dañuy 100 la bëgg a jëndee kemb gi. Kon mooy ñun bu ñu liggéey, parce que mënul ne àndul, mënoo jënd xott 335 ni opérateur bi bu mu jënd ci àll bi lu manqué 305, parce que ñun ku ci génn ci àll bi jënd lu manqué 305 dañ lay jàpp. Loolu dañ ci am ay problème, parce que chaque jour dañuy chargé ay oto ci àll bi, dajanteeg contre économie. Buñ ñëwee maanaam au lieu que ñu xam li nga doon jëndee, mais dañu jàpp oto bi rek ni la maanaam da nga doon bapat, li nga jëndee normalut, daal lay jàpp fayeeku la 500 000 wala ñu fayeeku la 250. Saa boo dajee ak ñoom moom, yow maanaam sab xaalis moom dañ koy xaaj teeku. Waaw.
Kon loolu maanaam opérateur bi bu demee ci àll mënta jënd lu manqué 305. Bu demee ci usine bi, usine bi mu ngi koy jëndee ci moom 335. Comme li ma la wax, bu demee ci usine ba nga wëlbati ko, usine bi bu oto bi duggee, bu peesee ba pare, mu moyee ci plus de 2 tonnes wala 1 tonne 800 wala 1 tonne 400. Bu ko defee yow da ngay perte. Wala boog bu ko ci moyee wut, moyee ci 1 tonne 300 wala mu moyee ci 1 tonne 200, ay 25 000, ay 30 000, ay 40 000, valeur 10 millions nga, waaw, valeur 10 millions nga jël ko investir ko ci dara ak gerteeg ni mu baree coono, jël ko yóbbu ko ba usine, def transport, dem oto bi wàcc, nga am ci benn 40 000 wala nga am ci benn 50 000. Xamal loolu du ab liggéey. Waaw, te xam nga ni maanaam loolu ñun sax du suñ problème, mais nag li gën a nekk problème bi mooy daal maanaam ñun ñi nekkoon suñu gannaaw ñi liggéeyut. Waaw, ñooñu daal lu ñu bëgg mooy gën a nekk yitte ji moom ak usine bi mu bàyyi xel ci abonnement yi nga xamante ni que mu ngi koy teg oto yi.
Mbokk yi, yéen a ko gisandoo, yéen a ko déggandoo ci jafe-jafe yi nga xamante ne jaaykat yi ak jëndkat yi nga xamante ne ñoo nekk fii ci Touba gare bu ndaw di jànkonteel ci prix bi nga xamante ne moom la état fixé ci prix gerte bi, ak ñàkk gi nga xamante ne seen waaye ñëwuñu jënd ko gerte gi. Ñu ñuy sàkku ci état bi mu jëndee prix boo xamante ne dina doon prix boo xamante ne dina leen arrangé, ndax ñi ngi wax ne prix boobu noonu ñuy jëndee mënuñu koo jënd di ko jaayaatee, di dem di ko jënd ci àll bi, di ñëw di ko jaayaatee état bi, du doon loo xamante ne lu leen arrangé la. Ñu ngi leen di jaajëfal yéen mbokk yi nga xamante ne yéen a faral di seetaan seen télévision Rafah TV.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.